Un, kenn convoqué wu la, woowuñu la. Avant match bi yow la, après match bi yow la, pendant le match yow la.
Yooyu yëpp man lañ doon wax.
Yow lañ doon wax, waaw.
Waaw, xam nga loolu lan la?
Waaw.
Nee naa la un, boo waxee da ngay bàyyi ma répondre. El Hadj Diouf moo nekk si xolu Sénégalais yi, un.
Moo ci nekkoon.
Deux, nee naa la El Hadj Diouf dafa am fondation. Def na benn match de charité Saint-Louis, jox ko, jënd ay matériel, jënd ay du sang, jënd ay affaire, jox ko hôpital de Saint-Louis pour ñi nga xam ne ñoo amoon dialyse. Wu leer na leen. Fondation boo ko amee da ngay def ay actes de bienfaisance. Def naa ko, mais léegi Sénégal ma ngi football, man Sénégalais la et je suis sénégalais bi ñu war a sénégalais bi bokk si ñi ñu gën a ràññee. Léegi man am naa droit ak sama fondation jënd ay billets may kay école de football. Il est fan la problème bi nekk?
Yow daan nga ko def.
Déggoo nga ne?
Daan nga ko def. Bi ngay football équipe nationale daan nga ko def.
Bi ma doon jouer équipe nationale, chaque match.
Mësoo ko def.
Déglu ma wax la, bi may football équipe nationale, chaque match dépensé woon naa ay plus de 2 millions pour jënd billet waa Saint-Louis yi, jël seen ay billet wu Saint-Louis ak seen ay bus ñu ñëw.
Mësoo ko def, El Hadj.
Loolu lépp def naa ko ba tàyyi, te sama prime équipe nationale matul woon 2 millions. Du benn, du yoon, du ñaar.
Équipe nationale 2002 ñaata nit ngeen woon?
Ñaata nit la ñu woon?
23 ngeen woon.
Plus, parce que
Lan moo tax ñëpp am ngor toog? Bu fekkee da ngay woote ni taalibe Serigne Touba Dafa am benn murit bu ma wax ne ma Sëñ Touba moo ne: on m'a séparé de ma famille, mes palais sont vides et pourtant cet exil répond à la volonté de pouvoir chanter celui qui ne saurait être assez loué.
Naa la tontu. Dëgg. Dëgg.
Tàqale nañ ma ak sama njaboot muy naqar, samay dëkkuwaay wéet na, waaye yóbbu gii ñu may yóbbu muy naqar, ñu def ko ni yaakaar ne naqar la, mi ngi may may ma sant ki nga xam ni kenn du ko sant ba mu doy, muy Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Muy wéet gore, wéetaliku gore. Lan moo tax wéetoo gore? Te vous étiez 23.
Déggoo li mu la wax de. Waaw.
Khalilou Fadiga ma nga fa, Tony Silva ma nga fa, ainsi de suite. Sooy lim ñoom ñëpp ñu toog gore. Yow El Hadj Diouf nga yor bii rek, rajo yoo, télé yoo, foo dem rek El Hadj Diouf ngay dégg. Lan moo tax?
Lu tax xam nga lan la? Déjà dinaa la répondre. Déjà ñi nga lim noonu, waa génération 2002, je les respecte. Samay frère la, du samay mag a ngi si, samay rakk a ngi si, samay andi jàmmee ngi si, te samay andi jàmmee la ñuy nekk ba mën may yóbbu Touba. Déjà deuxième question bi moo di li ngay wax ni ba léegi laa lay répondre. Génération 2002 ba léegi ñan ñoo ci football? Man rek. Dëgg wala dëgg?
Tony Silva bi ñu koy génnee ci camp yi neexoon na ko.
Déggoo li ma déggoo.
Neexu ko.
Non, li ma wax doo bàyyi ma tontu la de.
Waa, ñëwal, waa.
Génération 2002 ba léegi kan moo ciy football? Tontu ma, man El Hadj Diouf. Génération 2002 ba léegi man rek maa ci football, looloo tax nit ñi di wax ci man.
El Hadj, fooy football?
Bàyyi ma wax la, Leeds United, un très grand club, le club Le club où
Maa ngi bëgg ree sax quoi. Te xam nga lu tax? Am lu may bëgg ree. El Hadj, man sama xarit nga quoi. Et puis dama la bëgg lool, billaahi.
Dëgg.
Leer na Yàlla, mais ah dafa am sa benn fans ak koo xam ni, c'est-à-dire il veut même pas te voir en photo, te daf la bëggoon, sa xarit la, daf la bëggoon, mais c'est que c'est-à-dire li ngay dem ñoom ñaar ñuy werante, kenn ki ne ko soo xamee El Hadj Diouf ban équipe lay fubal ma jox la 10 000 francs, mais xamu ko.
Kooku c'est impossible. Laaj na lu tax? Laaj na lu tax ma wax la loolu?
Lu tax?
Parce que tey jii déggoo li ma la wax, dama lay firndeel lu tuuti rek. Ay tubaab la ñu fekk fii, maa ngi sol sama mbaxane, sol samay lunette. Xam nga xamul woon ni man la. Gis na télé yi di ñëw rek. Bi mu ñëwee nuyu si ma ni ma: est-ce que rappeur nga? Yaa ngi taxaw. Dafa ni ma: est-ce que rappeur nga? Ma ni ko waaw, di kafat moom sama xarit bi ni ko non, du rappeur, kii El Hadj Diouf la. Mu ni ko El Hadj Diouf buy football? Mu ni ko waaw. Mu ni ko non. Waa ji laaj ma, ma ni ko waaw, c'est El Hadj Diouf. Mu dindi mbaxaneem, nuyu ma ñaari loxo. Am na loo xam ne kenn du ko laam-laamee, kenn du ko laam-laamee, kenn du ko waxee. Nga bëgg, je suis comme je suis, nga bañ, je suis comme je suis. Boo demee ba Makka sax nga ni Sénégal, duñ la waxal kenn, El Hadj Diouf lan lay wax. Xam nga tey jii su ma la laajee président Brésil, xamoo ko. Su ma la laajee, su la waxee Ronaldinho, xam nga ko. Noonu la mel.
Mais El Hadj, ma El Hadj, ma posé la benn question.
Mënu ci dara.
Xam nga loo bañ njomboor njombar xam ni moo gudd nopp te moo mën a daw. Mais El Hadj, li ma la bëgg a xamal mooy est-ce que xam nga ni sa problème la Sénégalais yi bëgg a xam? Moo tax man tey ma kontaan lool, télévision Futurs Médias proposé ma la, c'est-à-dire ma toog ak yow, jàkkaarloo yow. Yow, quel est ton problème? Lan nga bëgg exactement?
Dégg nga, déjà rek ma posé question mu nga xam ne pareegu ma ci woon, mooy bi nga naan.
Ñëwal, waaw.
Lu tax 2002 23 yi si nekkoon, yow rek la ñuy wax.
Waaw.
Mais c'est normal nit ñi wax ma, man rek maa ci football. Man maa ci gagné ballon d'or deux fois. Maa ci gagné étoile d'or deux fois. Maa ci nekk Afrique personnalité africaine de l'année deux fois devant Kofi Annan et Nelson Mandela.
Loo gañal Sénégal?
Mais Waay.
Loo gañal Sénégal?
Consécration bu Sénégal am bi gën a mag.
El Hadj, tu n'as rien gagné pour le Sénégal.
Pour le Sénégal.
Tey jii yow loolu tiitaroo.
Non, li nga gagné yëpp, non, li nga gagné yëpp sa bopp nga ko gagné.
Amin.
Non, gagné loo dara Sénégal. C'est que dama bëgg nga ne ma Lamine Samba, nga xool ma face to face. Ma yow suñu bët. Nga ne ma El Hadj Diouf, lii laa gagné Sénégal.
Ma xool la ci bët.
Waa, ci bët.
Xam nga lan laa gagné Sénégal? Tey jii boo ne El Hadj Diouf Ballon d'Or, lan la nit ñi di wax? C'est un Sénégalais.
Ana Ballon d'Or bi? Ma nga sa kër.
Demal Saint-Louis. Saint-Louis.
Ma nga sa kër.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ma nga sa kër. Kon c'est pour toi. Pas pour la nation.
Déggoo li ma la wax de. Waa léegi bu ñu nee li Ballon d'Or, bu ñu ko bindee dañ naan tel Malien bi moo ko gagné, Salif Keita.
Waaw.
Nigérien bi moo ko gagné, Jay-Jay Okocha.
Waaw.
Mais bu ñu nee Sénégalais bi, kan la ñuy wax?
Boo woowoon Eto'o léegi ne ko qu'est-ce que Boo woowee Eto'o léegi.
Yow yaa ngi ci biir wala? Ah.
Wala Drogba.
Ah.
Ne ko qu'est-ce que vous avez gagné pour votre pays?
Ah.
Lan lañ lay tontu?
Drogba lan la gagné pour son pays?
Mooy ñëw fi humilier leen.
Lan la gagné Sénégal?
Ñëw fi humilier leen.
Yóbbu naa leen Coupe d'Afrique mal final, lu ngeen mosul def.
Ah.
Lu ngeen mosul def maa leen
Coupe d'Afrique boobu nu mu mujjee? Sénégalais yi ñooy mujj di jooy.
Waaw, lan la, fan la ñu perte?
El Hadj, bàyyi yóbbu naa leen. Vous étiez 11. 11 ngeen woon ci biir terrain bi.
Kan lañ ci gën a ràññee?
11 yu non, sa xeesaay rek moo tax gars yi xam, sa xeesaay rek moo tax gars yi xamee ak xoola ak El Hadj bëri histoire, bëri histoire, cere ji saf na laal. El Hadj ne la xaax ne la tëf. Man nag tey laa waaru ci àdduna quoi. Mais jëmm ji Ablaye Der, Ablaye Der, man kii il faut mu wax ma moom lan mooy problème am quoi. Lan mooy sa problème? Lan nga bëgg ñu régler la ko, ñu régler la ko?
Sama problème, El Hadj Diouf amul problème. Xam nga problème mu El Hadj Diouf mooy lan? Il faut que man sport laa xam, il faut que Sénégalais yi di waxante dëgg. Sport laa la wax, waxuma la sax football.